Na rapport génn na jógee ca Sangomar. Suba teel yéen kaay naan maan lu toll ci 2,090,004 baril ci pétrole goxee koo na foofee ci 3 weer yi nga xam ne nag xayma na ne 2,099,000 génnee nañ ko fa jaay ko. At wu Yàlla sàkk koon ñu mën faa roqee 15 jàpp 16 ci baril de pétrole. Tribune yéen kaay naan maan riigul ndax lii ngay wax tension moom Sénégal nag produire na ay millions baril pétrole dëgg la. Lan moo tax carburant niki noonee courant bi daal di cher ba jéggi dayoo ci mim réew? Ma ne ko ah, mu ne ma laaj la. Yéen kaay bi des média bi naan man ci projet d'électrification bu 1600 ci dëkk dëkkaan ci réew mi, ña ngi cay interpellé nag président Diomaye ak gouvernement. Lan moo tax boobee ba tey loolu antuwul? Walf Quotidien naan man fi mu ne ñaabar ñaabari dem ci wotu loi de finance initiale 2025, obstacle nag di ndëgg sërëx yi bëri ci ba mar de Italie. L'Enquête naan man chantier yi xaar Assemblée nationale bari. Le Quotidien mel ni ku naan man balaa nga cee yegg, toogal nag ma xamal la ni levée de fonds ci marché UEMOA, Sénégal jéem na ko. Sénégal bëggoon ñu lebal ko 25 ci milliards, waaye mujjutalaal dërëm, 0 franc la fa Sénégal génnee. 24 heures yéen kaay naan man Sénégal nag nekk réew moo xam ne moo ëpp bor ci àdduna wërngal këpp, ndax nag dette publique bi mi ngi ci 24 milliards yu toftal 960 millions. Soo xaymaa Sénégal li muy am, bor bi weesu na ko ci téeméer boo jël 33. Bor ba ca ëpp nag ma nga bàyyeekoo Banque mondiale, Banque africaine de développement, ay privé yoo xam ne téeméer boo jël ci bor bi lebal nañu ci 33. Chine lebal nu téeméer boo jël 7 ci bor bi. France ñu yoreel ko téeméer boo jël 6 ci bor bi. Fii ci dénduk Afrique subsaharienne, bor bi nag daal dina yegg ci 864 ci milliards de dollars. Lii njeexteel 2023 la. Ñu xam le ni kon yokkuteeg bor ci Afrique gii yokku na téeméer boo jël 2.7 soo ko xaymaa nag ak 2022. Yokkute goo xam ne 2010 ak tey téeméer boo jël 50 daal lan ca nemmeeku. L'Observateur naan maan Sénégal day ëllëgëm lëndëm na ci bor boo xam ne nag daal dinay fees ba jéggi dayoo ci réew mi. Yéeni kaay Futurs Médias bi na table ko président Macky Sall te naan ñoon 24 000 ci milliards ci franc CFA, suñu bor ëpp na ko. Ñu rangale ñu nag boole ñu ci réew yoo xam ne ñoo gën a bëri bor ci àdduna. Docteur Papa Demba Thiam, économiste international, naan waroon ngeen xaar lii, ndax nag booy leb fii la la Yàlla doon xaaree, intérêt moo lay sëngeemal. Les Éco naan man laataa loolu ci projet gazier bu Tortue Ahmeyim am na ci cabinet boo xam ne nee na daal waroo am na ca la nga xam ni moom la ñu déclaré di njëg ya. Cabinet français bii di Mazars évalué na nag xayma 4 milliards yu teg téeméeri millions de dollars yi nga xam ne BP ci boppam moom lay sàkku. Rapport ba nag confidentiel la, kenn mënu koo teg bët. Ministère sénégalais bi ñu dénk wàlluk énergie moom moo ko commandité. Sénégal ak Mauritanie bokk projet ba, waaye gis na ni ay écart daal am na ca, ña ngi cay déclaré loo xam ne amut. Le Témoin yéeni kaay mel ni ku naan man tey mu leer de, ndax nag reddition des comptes la ñu tàmbali ci réew mi. Moom Ousmane Sonko nag lépp luy dossier poussière woon ba maar de Italie te président Macky Sall tegoon teg concu concu la teggeeku na. Moom Ousmane Sonko dindi na poussière ba, fas yéene koo ubbi fa Yàllaahu ku jëloon moom goxi rek. Le Soleil yéene kaay naan kon waxtu woowu loi amnistie bi daal lu ay di njàmbat ci réew mi mooma dañoo bëgg nag abrogé ko, maanaam tàbbal ko géej benn pàccam wala tàbbal géej loi d'amnistie bi yépp fa Yàllaahu. Yéene kaay jant bi Le Soleil naan man tension ah procédure la boo xam ne fi mu ne nag tàmbale naa tàqale ci mim réew. L'Enquête ko dajee naan kon booba Assemblée nationale ca taxawaayu Haute cour de justice ba, moom Ousmane Sonko xamle na ni dees na accélérer la cadence, taxawal Haute cour de justice bi nu mu gën a gaawe, organe boo xam ne day saytu yor gi, ancien ministre, premier ministre ak président ku fa jaaroon dees xool sa yorin naka la woon, lu ca luubaloon nga dem wuy ji. L'Enquête naan maan waxtu woowu ñenn ñaa nga naan loi d'amnistie bi moom nuñ ko tàbbalee géej mu gën a gaaw moo gën, ñeneen ña naan bàyyi mu sedd rek wala laal ab pàccam. Laas yéene kaay naan maan waxtu woowu moom Mimi Touré daal ma ngay woote haute trahison ci mim réew. Député Anta Babacar Ngom ci Tribune yéene kaay naan day sàkku nag moom ministre Aliou Sall andi ay leeral gannaaw bi nga xam ne publier nañ mu andi ay jiixi jaaxa ci média yi nga xam ne dañ leen reconnaître ci réew mi. Anta naan kon sampal naa la ay laaj ci Assemblée nationale, yow ministre bi gaawal ñëw tontu ko. Mu sukkandiku moom Anta ci disposition bu règlement intérieur bu Assemblée nationale ngir sàkku ay leeral ci lu ni mel. Laaj ko nag lan mooy critères yi nga xam ne ci ngeen tënku te yeenu Sénégal tënku ko, ñu war a réguler nag secteur bi, ci lan ngeen tënku nag, ci yan loi ak règlement ngir wax ni organe bi jaar na yoon wala beneen ba dafa jéggi? Ndax nag critères yi instance yi fi teg te ñu mët ko te war koo doxal di réguler média yi, ndax instance yooyee ñoo validé média boo xam ne baax na ngir mu wax ak média boo xam ne baaxul ngir mu wax. Tension, Les Échos yéen kaay naan maan booba Maïmouna Ndour Faye ma ngay layal boppam, andi nag ay preuve ci ne média am remplir na bépp critère boo xam ne moo war a mën a tax ñu bañ koo téye. Las yéen kaay.
Naan maan boobu El Malick Ndiaye ma nga naan Assemblée nationale loo ci manti dégg du bërëbub xeexukaay, dees na ko def bërëb boo xam ne askan wala fay nekkal ak i njàmbatam. Le Public naan maan Babacar Gaye waxtu woowu ma ngay gis ay manquement nag ci adoption ñaari projet de loi de finance yi nga xam ne moom lañ amal ci réew mi. L'Indépendant yéen kaay naan ko nag lu mën a am, El Malick joxoñ nag yoonam démb ci weccoy lenge yi ci Assemblée nationale digganteem ak Amadou Mame Diop. El Malick naan waxtaan ba déggoo ci assemblée lay doon, doxal yoon lay doon, tënku nag ci jub jubal jubbanti. Assemblée boo xam ne lépp luy jafe-jafe askan wi ak seenu njàqare moom lañ fay indi, toj yax ba waxtaane ko, wut fa saafara. Critique yéen kaay naan maan waxtu woowu ñàkkub xëyub ndaw ñi moom Ousmane Sonko day mang cee indi saafara, mise nag ci wàllu volontariat loo xam ne dees na ko méngale ak ASP ya, ay junniy junniy xale mën caa tàmbalee xëy fa yàllaaxu. Le Soleil yéen kaay naan maan waxtu woowu diggante sëy yi nga xam ne dañ koy teel takk ci réewum Sénégal ak njàng moo xam ne day daal di yàqu buñ tàmbalee ca sëy ba, am nag million xale yu tuuti yu jigéen yoo xam ne ñi ngi ci danger ci réew mi. Docteur Pascal Oudiane naan famille ci boppam sëy yooyu bu amee ñoo cay dox wax ko. Abbé Roger Gomis ne église bi àndul ci sëy yu teel yi. Imam Mbagnick Ngom bu Pikine ne sëy yu teel yi islam terewu ko, tànk nag cëru xale bi matale na ko, waaye tam la leen l'islam tënk lépp ñu matale ko yi. Tribune yéen kaay naan nga jàppit ne 10 simili yu ne ñoo ngi faat ab soxna ci réew mi. Le Point Actu naan maan waxtu woowu moom couvoir Amar day ma nga taxaw soxna yi nga xam ne ñoo dëkkee ca kaw ga. Sëriñ Amar naan dunduk 500,000 ci soxna moom la ñu bëgg a soppi ca kaw ga. May mun a jéey ministre de la femme naan jàppale couvoir Amar gii dina tax nag soxna yi tënku ci ne force nag ma ni la dañuy génn ci jafe-jafe yi ñu nekk. Moom Mabouba Diagne, ministre de l'agriculture ak élevage, naan naka la ñu gis projet bi xam ne mën naa soppi dund soxna yi nga xam ne ñoo dëkk ci kaw gi. Le Point Actu naan maan wax ji mooy ñii fu ñu ne ba président Macky Sall gouvernement am nërmeeloo ak tey, maire bu Fatick, ancien chef de cabinet bu président Macky Sall Matar Ba gisatuñ ko, jege ñaale Marième Faye Sall mii yaa xam mbay gisatuñ ko, Cheikh Kanté ministre bu PSE moom it France daali xidéem kenn séenatu ko fenn. Ana ngeen suur so anaan man daane la ak man ma ñëwal la nag ci juróom benn nit yi nga xam ne ñoo lakk faatu ca quartier 11 novembre ca Mbour. Yéene kaay bi naan maan ba démb démb kenn mënta teg loxo ci lan moo war a lakk gi am fa. Moo ne day 2 at ci ginnaaw laataa juróom benn bakkan yi di farot am nag lakk goo xam ne am na ci benn kër gi. Yéene kaay bi naan maan lakku bërki démboo njaay gi nag yóbbu na Ramatulaay Jeng ak doomam ji di Moodu Sow 31 at, yóbbu na Nafi Sow 13 at, yóbbu na Ndey Màgget Sow 8 at, yóbbu na Roqay Jóob 21, waaye itam yóbbu na Ndey Faatu Sow. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.